Dafa am nag ay profil yoo xam ne kenn xamu leen, muy Cheikh Niang. Cheikh Niang mii nag moom lañ jox affaire étrangère, mu remplacer ki nga xam ne moom mooy Yacine Fall. Ma wax leen leneen, Cheikh Niang mii diplomate la, ba pare dafa nekkoon ancien ambassadeur bu Sénégal à la représentation permanente du Sénégal à New York. Kon nekkoon na foofu New York, représenté fa Sénégal, nekkoon ambassade, nekk diplomate, ba pare nekk apolitique, koo xam ne bokkul ci benn parti politique, aussi deful politique. Ñu jël ko jox ko poste boobu noonu. Loolu li muy wane mooy rupture bi ngeen doon wax, maanaam am na poste yoo xamante ni nii kenn politicien wu ko, dañ ko jox benn waay boo xamante ni bu leen neexoon ñu jox ko ku bokk ci parti bi. Mais Cheikh Niang mii nii, c'est parce que ñëpp a ko respecté ndax xam-xamam, parce que aussi am nañu yaakaar ne xam-xamam màcc na ci côté boobu noonu, parce que nekkoon na ambassade, nekkoon na ambassadeur, nekk diplomate, moo tax ñu jox ko poste bi. Kon c'est parce que lu am solo la, moom moo nekk nii ma affiché leen. Mais aussi Marie Rose Faye, ñu doon wax naan xëy na Sonko ak Diomaye dañoo am problème comme li Yirim doon wax, loolu c'est faux, du amul, parce que gouvernement bu bees bii nii ñi ko composé ñi ci ëpp ay waa Pastef lañ, muy Amadou Ba, muy Marie Rose, muy keneen ak keneen, muy Déthié Fall bi nga xamante ni nii mi ngi door a dugg. Ñoom ñëpp kon dafa nekk loo xam liste, mën nañ ne liste boo xam ne premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko moo ko proposé comme ni ko loi mayee mu def ko. Marie Rose Faye nag moom lañ fal li nga xam ne moom mooy ministre porte-parole du gouvernement, porte-parole donc du gouvernement, aussi relation avec les institutions, muy Assemblée nationale ak yu demee noonu, maanaam bépp institution boo xam ne mi ngi ci réew mi, comme ni Abass Fall doon def, yoroon emploi ak relation avec les institutions, donc daan dem assemblée bu fa dara xewee ak feneen. Kon loolu Marie Rose Faye moom moo ko yor, aussi moom mooy nekk porte-parole aussi bi nga xam ne moom mooy gouvernement bu Sénégal.
Monsieur Mohamedou Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur et de la Sécurité.
Ko ɗum woni Yirim ara ƴeew gouvernement Sonko Diomaye. He Allah barka, Allah jarama. Yirim ko koy informé da doon nappe duma waxantu. Yirim ku lay informé jox la xibaar yi fiable da joxalu ko. Macha Allah. Ministre de la justice bi fi nekkoon di Ousmane Diagne, madame Yacine Fall moo ko rempli. Ah bajjan foofu moom la lim laaj mooy gatsa gatsa la laaj ma foofu. Gone yaa ngi fi de yëpp mu leer. Dossier yi nañ ko tegaat, dossier yi nervi yeeg crime de sang yeeg torture yeeg ñi sàcc xaalisu réew mi nañ ko teg ci taabal yi, fëggal dossier yëpp teg ko ci kaw kuluna yi gaaw commencé dem. Waaye nag madame Yacine Fall la nekkoon ci loxoom, jox nañ ko Cheikh Ñaan moo ko yor. Sëñ Déthié Fall moo rempli sëñ Abbas Fall. Fall mi yàlla faale mbaa waa sàmm sa gàtt du génn naan dañoo war. Ministre de l'intérieur maître Bamba Cissé, tourisme ak culture Amadou Ba. Waaye nag enseignement supérieur ka fa nekk Daouda Ngom laa yërëm, teela la fay gone yi bu seen payoor jotee rek jox leen. Docteur Abdourahmane Diouf moom xam naa ne ma nga ca garab yi environnement.
Di sànni ay grenade, di jël ñetti bakkan. Tey bilan bi ñeenti bakkan la.
Moo tax ma ne la est-ce que am ngeen ci satisfaction, parce que bëri na aspect.
Bakkan fu mu waddee rek, benn bakkan fu mu waddee rek, on le regrette. Mais ñun amuñu ci, mais ñun duñu ñoo rey. Loolu moo tax Macky Sall war nañ ko juger, parce que moom en 2000 kile 2011 ba muy bind di jooy Nations Unies naan am na nit ñu dee ci manifestation la ñu dee woon. Te booba moom tamit woon ci mbedd, bien que moom ci moom ba mu nekk ci mbedd bu ñu nee xuux rek mu daw, kenn mësu ko genn jàpp ko fen, mais terewul y a eu des morts ay bakkan, bakkan waru woon daanu ci lii. Et puis lii dafa nekk lu grave, addina baa ngi koy xool. Lu tax man la addina bi ñu couverture couvrir nañ ko, addina baa ngi xool lii, parce que jël ay balles réelles di ko tirer ci ay nit yu yorewul benn arme lu dul taxaw di ñaxtu. Kooku di nga dem tribunal international.
Loolu bi
Amul fooy jaar te ñi ko def ñi bu ñu fayul fii duñ defoon nañ ko nag 14 morts dee woon nañu en mars.
Ouais, justement, parce que depuis
lors y a pas eu d'enquête. Taxawoon na wax ko ni danañ def enquête, dinañ situer les responsabilités, dinañ teg commission anamu.
Amul benn suite.
Dara, pas de suivi passé.
Mais mbir mi bu mu amee
yooyu nag ñun duñu nangu.
Yo, salaam les patriotes. Président Diomaye génnee na bale bi fu mu nekkoon, teg na ko ci bureau bi. Très bien, président Diomaye, lii nañ bëggoon. Léegi ñu nekkaat ay gain. Xam naa mbir yi léegi dina changé. Yacine Fall mooy ministre de la justice. Baax na. Pastef tee na justice bi. Martyrs yi xëy na léegi dina leer. Reddition des comptes. Nii la. Président Diomaye, nii la. Bale bi da gaaw léegi. Bale na affaire yi bar. Changer constitution bi, woote référendum, ñu changer constitution bi, joxal président Sonko doole bi nga ko dikk, premier ministre super fort, conseil constitutionnel supprimer ko, une cour constitutionnelle, génne kuluna yëpp ci justice bi, direction yi, et cetera. Boo ko defee rek ñu juboo, boo koy def ñuy juboo.